Jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, képp koo xam ne yaa ngi safoo ci seen Actubuzz TV ak People 24, mbégte contentement lañu am ak yéen, di leen jaajëfal. Yaakaar naa nag jàkkaarloon naag sama waa ji, gëj nañ def émission, yàgg na, waaye nag heure bu ñu defee émission mu neex, parce que dañuy waxtaanee làmb, waxtaan actualité, waxtaan lépp loo xamante ne tey jii nit ñi dañ koy yitteel. 5 tonnes, maa lay nuyu, di la ziar, di la jaajëfal baax a baax.
Waaw El, maa lay fay, di wax ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi. Ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30. Di bëggee àdduna, di bëggee Géejawaay, di bëggee sama góor gi ci rox bi, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi, Yàlla wéral ko bu baax a baax. Di ñaanal suñu sëriñ si Moussa Alaaji Baar tamit, maa ngi ko siyaar bu baax. Tamit di siyaar képp koo xamante ni xam nga sama mbokku jullit yëpp, maa ngi leen di baalu àq ci korte yi, surtout sénégalais yi, maa ngi leen di baalu àq ak ñi nekk diaspora bi, sama fans yeeg ñi may bëggee ñëpp, maa ngi leen di baalu àq, ndax ñu bari xam nga seen connexion maa koy jeexal, comprendre. Kon loolu rek àq la joo xamante ni maa ngi leen koy baalu àq bu baax a baax. Di ñaan Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg. Xam nga di wax tamit suñu président bi, suñu borom defal ko jàmm, defal ko tawfeex. Vraiment ba lim naa la liggéey, suñu borom jàpp ci bu baax a baax. Di nuyu tamit ku ci mel ne suñu xalifa général mooy Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi, Yàlla wéral ko. Di ñaanal xalifa Alaaji Baara Falilu tamit, ndax kooku lu tax ma war ko ñaanal Elmo, ndax man li may wax chaque jour rek, man àdduna mënuma ci, waruma ci, Yàlla defee ma def waruma torox quoi.
Dëgg la.
Ndax man wàllu yu moo njëkk si man laa gëm, ndax man Alaaji Baara Falilu moom laa gëm. Ndax dama juddu mu tudd ma, tuddee ma boppam.
Dëgg la.
Ba xar bi ma rayal moom moo ko joxe, moom Alaaji Baara Falilu. Moo nekkoon xalifa général, nekkoon xalifa sëñ Fallou, comprendre, bokk na si njëkk a toog surtout suñ Tuubaa, njëkk a toog xalifa général. Kon tey kooku am na yoo xam ne mënu ko def ci yow tamit ngay asaar quoi, nga nekk ragal wala nga nekk naafeq wala nga nekk dara genre mënu nekk. Kon tey maa ngi sant waa ko sëñ Fallou gépp, ndax nu ma mel ci àdduna rek Alaaji Baara Falilu moom mu tuddee bopp comme ni ma wax chaque jour. Ma jàng alxuraan jotee daf maa yóbbu ma jàng alxuraan, ma wàcc ko, bind ko, jox ko kaamil. Kon tey man am na yoo xam ne du ma si dox quoi. Comprendre ma la. Di sant xalifaam ku ci mel ni suñu soi Alaaji Baara, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko, Yàlla wéral ko, Yàlla kàttanal ko. Di sant tamit ku ci mel ni sëñ Mbaye Sy Mansour tamit, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi, Yàlla wéral ko. Xam moo waa Tiwaawoon gépp, di ko ñaanal ñëpp daal, kulu daal ñu ngi leen koy ñaanal, xam nga.
Laayeen yeeg.
Waaw, laayeen yeeg, xam nga, ñaseen yeeg, xam nga, taaleen yeeg, xam nga, ak ku ci mel ni waa kër Cheikh na Cheikh Sadbu, xam nga, ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal Yàlla yàggal leen fi. Képp koo xamante ni daal yaa ngi fi teewal lislaam rek, nekk kilifa diine wala kilifa aada rek, maa ngi lay ñaanal Yàlla guddal la fi bu baax a baax, guddal sa fan bu baax, wéral daal, di baalu ak ñëpp, di baal ak ñëpp, di wax Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg.
Am na solo. Ginnaaw bi nga nuyoo, yaakaar naa am na solo. Dañuy jublu si li nga xamante ne mooy waxtaan bi, parce que nag yaakaar naa 5 tonnes, bu ñu nee 5 tonnes, ñu bëri dañuy xaar sa waxtaan. Ñu bëri ñoo xamante ne dañuy toog bu combat amee wala bu actualité amee, ñuy àddu li nga xamante ni moom mooy say waxtaan. Day am solo bu ko defee ñu mën si commencé, mën a tàmbali li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi. Fu may njëkkee nag moom mooy combat bi nga xamante ne day war a am le 4 avril. Waaye am na nag si 4 avril boobu noonu am na benn combat boo xamante ni tamit xaaroon nañ ko si, mu daal di yàqu, muy Prince ak ki nga xamante moom moo daan combat Ada Fass ak ki nga xamante ni moom mooy Lac de Guiers. Lan nga si gis ak noonu loo si wax?
Waaw, di sant tamit sama benn xarit, dama ko fàtte nii, ndax moom sama xarit la, ku ci mel ni Satu.
Satu.
Waaw, Satu borom siis, maa ngi koy sant bu baax. Moom suma xarit la. Di sant tey Keba. Keba nekk nit ku baax koo xam ne jàmbaar la trop trop, Keba Diouf. Xam ne tey waa Gambie, man gëm ni ma koy wax chaque jour, nee naa koy président Gambie sax dañ ko war a xëccoo, ndax day jàppale ndawu Gambie yi, xam nga, di indi ay conteneur ak lu ne Gambie, di xool nu ñu ouvrier. Vraiment Keba Diouf borom Suisse, maa ngi koy siyaar bu baax, di ko ñaanal jàmm, di ko wax man moom bu may dem Gambie moom laa war a dalal ko, incha Allahu rabbi. Keba, maa ngi sa ginnaaw, posé le candidat nga jël affaire yi, incha Allahu rabbi. Ah, de la part pour 5 tonnes, maa ngi lay siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
D'accord.
Waaw, combat bi mooy li ma wax rek, combat bu neex la boo xamante ni xam nga sénégalais yi ñu ngi koy bàyyi xel. Xam nga te làmbu tey gëj na am 100 %, ndax boo doon xool lu ne jaar na fi, xam nga, ak koor gi, xam nga, affaire yooyu noonu. Kon nekk na combat boo xamante ni ñëpp ñu ngi koy xaar. Xam nga, di wax promoteur bi ko tëgg, Yàlla suñu borom defal ko ci réussite totale quoi. Vraiment ñaari mbëri tamit dara bañee na dal quoi. Ñu bëri ko si jàmm sax, incha Allah.
Combat Lac de Guiers Ada Fass, naka nga gisee combat boobu noonu? Parce que bu njëkk buñ nee Lac de Guiers Ada Fass, lu bëri na, ñu bëri na non, Lac de Guiers ko mën, Lac de Guiers ko mën. Mais léegi communication dafa mel dafa changé, parce que bu ñu gisee Ada Fass di détermination bi mu jël ak engagement bi mu jël si li nga xam mooy combat bi.
Waaw, combat bu neex la boo xamante ni mooy li may wax chaque jour rek. Tey ku ko yombalal Lac de Guiers rek moo ko xañ. Même Ada Fass tamit ku ko yombalal mën na ko xañ. Il faut comprendre li ma la wax. Tey man li may wax chaque jour rek, làmb la joo xamante ni man dama toll ci àdduna foo xam ne man li may wax chaque jour, man du ma sëriñ, mais dañ ne boo yorul parfum del jege ko am parfum.
Mais man dama toll philosophie boo xamante ni mbir bu naree am ci yu mel ni ay làmb wala dara wala loo xamante ni daf may jaral, damay dem gëstu ko ba mu leer ci sama bopp, ma toog ba nga xam ne nu ma ciy doxee dinaa ko xam, nu ma ciy communiquer dinaa ko xam, nu ma ciy duggee dinaa ko xam. Ndax du ma dugg ci ay waxu comme 5 tonnes kese rek ñu may vaar quoi, non non. Comprendre man?
Maanaam bu combat amee, bu la woowee, bu la woowul, da ngay dem gëstu ba xam lu leer li nga téye d'abord.
Voilà.
Ok.
Ndax lu xamul tax nit ki nga xam ne day nettali, daa war a nettali lu wér loo xamante ni duñ ko taaj ci pénc, dafa am solo ci doomu aadama.
Waaw, surtout loolu.
Waaw, man nag làmb bu amee ba ci combat Lac de Guiers Ada Fass bi mu taxawee, loolu yaakaar naa mu ngi tollu jamono ji may nekk ak Lac de Guiers ci Difa Saliou laa dem ma gëstu combat bi, ndax damaa jàppoon ne dinaa ci dugg. Man loolu laa gëmoon. Damaa gëmoon tey combat yi bari noonu laa koy defee. Ah, combat bu am damay dem gëstu ko ba mu leer ci sama bopp, ba nga xam ne tey suñu ma waxee diw day daanu, dama koy wax góor gi ne ko: ah, diw bu naree daanu nan lañ ma def néeg nii, mën naa wut solution ba xam nangam, ne ko comme nit ñi xam nañ ma te man comme damay communiquer te bëgguma jël défaite. Comprendre ma la nangam ak nangam, mu ne ma su amee buñ defee nii ak nii, même bu daanu day niil. Am na combat yu bari yoo xam ne noonu laa ko engagé. Kon tey ma nekkatuma preuve bu may wax sénégalais, comme li may wax chaque jour, ku ma gëm yaa xam, ku ma gëmul yaa xam, mais si àdduna bu neexee Yàlla suñu borom, nit du ma vaar. Xanaa nag lu jógee fa Yàlla mënu ma ci dara. Mais man li ma gëm moom mooy nit musuma vaar te duñ ma vaaraat ci àdduna, incha Allahu rabbi. Ndax gëm-gëm boobu la am. Tey nekkatuma foo xam ne damay taxaw di wax di yenn wax yi di ko wax di si internet. Non, amu jot googu noonu. Ku gëm fali laay xam, mais man làmb lax bu amee damay dem leer seet la ko ba mu leer nañ, te ki may wax musuma wax luy dañ. Barke leeru Alxuraan. Ba mbër bi su ma woowee dama ko koy xamalee noonu, moom dinaa xam ne ma ci liggéey ak moom su fekkee déggoo nañ ci. Mais comme ni may wax chaque jour, man damay liggéey taay ism. Ndax tey bëgguma tey Elmo nga ñëw woo ma wax ma sa soxla comme ni nga nekk sax boo déggee chaque jour maanaam sama yaay rek laa fa yóbbu ma ko fay. Xam nga tax may wax loolu noonu?
Waaw.
Tey su nekkee ay xarit man a yow, nga jékki-jékki ñu wax nga yëkk sa xaalis, yëkkati sa xaalis, nga dem cinq yóbbu ma, ma jàppale yóbbu la si loxo góor, xam na ne góor exemple mën na la bañ a facturé, fayoo ma. Exemple nga dem gisoo résultat, looy wax? 5 tonnes naa mën a fen bu la ci kenn nax.
Dëgg la.
Léegi man soo ma fayee sa xaalis ba nga xam ne dag maa fay, daf ma koy jaral, damay woo góor ne: ah papa diw nde, ah nangam nangam, maa la boole ak moom, jox na ma nangam. Comprendre wala ma tekk sama bakkan jox la numéro am, wala nga xool sa mbokk wala sa kenn mu yónni ko fa mu demal la boobu. Man noonu laay joobee. Bu njëkk nag dama doon am temps di demal fépp, men Elmo fu mu waay toll ma toll fa ci des. Am naa kër gu ne damay wax chaque jour rek.
Waaw.
Boo ma woowee ne ma nangam, lu ma waay jox ma jël, waaye moom bu la ko jarale rek mu jaral ma.
Jaral la ko.
Góor gi moom amul soxla su ma fa yóbbu te du faju. Gëm-gëm boobu laa am, du ma fa yóbbu soxla, barke Alxuraanu karim, dee sax mën naa ko fomm. Loolu laa gëm, ndax li ma war naa nit ñi nag day wax la ñu ne da nga jël teg place Yàlla. Non, man xam naa ne Yàlla lu am la, ndax man fii ma ne gëm naa ne ginnaaw Yàlla yonent bi góor gi ma fii ne, gëm-gëm boobu laa am.
Dëgg la.
Comprendre ma la mooy kon moo tax chaque jour man li may wax daal, li may wax comme ko jaral ma ci góor gi, foowu ma ci réew ma ci, dama ci liggéey. Soo ma woowee wax ju neex nangam, man am naa yenn sëriñ, waaye boo ma fayee moom ma boole laa moom très ma ci. C'est clair et net. Comprendre noonu daal la demee.
Mais comme Ada Fass, Lac de Guiers, est-ce que amul kenn ko si engagé?
Waaw, tey ko képp ku soxla 5 tonnes tamit, comme li may wax chaque jour, numéro askan bi mooy 76 635 10 78, mooy numéro 5 tonnes. 76 635 10 78, am na WhatsApp, am na lépp, mooy numéro 5 tonnes. Soxla boo mën a am si àdduna bu dul dee, boo ma fayee ma boole laa ko ko faj. Gëm-gëm boobu la am. Incha Allah rabbi. Waaw, combat Ada Fass Lac de Guiers, waaw, woo nañ ma ci. Ah, vraiment du ma fen.
Ah, woo na la si.
Nga woo nañ ma. Mais nag liggéeyuma ak kenn fi mu toll nii. Waaw, ndax man dafa am loo xam ne mu ko teg, dama ne damay liggéey foofu ma ci réew mi, ci loolu laa wax noonu.
Ay millions ngay laaj wala nu mu demee noonu?
Waaw, damay fayee ko de, ndax tey ku ci mel ni Lac de Guiers ay millions lañ ko fay, daa am famille, am lépp. Fa la yóbbu noonu.
Waaw.
5 tonnes dafa am famille, am ñu ko yaakaar. Man dama yóbbu foofu noonu. Ku ci mel ni Ada Fass daa am famille, am lépp, dañ koo fay, da yóbbu foofu noonu. Kon tey man woo moom loo ma wooyee ak lu mu neex neex, vraiment moom buñ fàtte fay ko fay moom duñ ko mas a fàtte. Lac de Guiers 2 woo na ma vraiment, du ma ne woowu ma, woo na ma. Def na devoir am. Woo ma en tant que Guédiawaye nga dëkk, en tant que wuroo ma seetaan nangam ak nangam. Mais nag dafa am loo xam mooy li ma wax en tant que 5 tonnes nag, 5 tonnes mën naa faral ko ne, mais am na loo xam matière de business la, ndax tey man du ma fen, du ma triser. Tey Lac de Guiers 2 wala mun na ma woo, ma wax ma ne ko waaw yow gannaaw amul problème, ba may woo beneen booyee fa booy xam journaliste la, moo tax mu jot ma, du ma tudd turu journaliste bi. Yor na sama numéro nag, doon na jégal ci lu bari, mais journaliste da ci appuyé woon bu baax pour ma jàpp ci. Bi ma woowee ñu wax affaire yooyu noonu, wax ba mu yàgg, baax, ma ne ko léegi baax na, man guddi dinaa la woo, ndax xam ne waa Elmo tey man moom xam na, moom Lac de Guiers xam na 5 tonnes am na góor wala 5 tonnes capable na wala capable. Xam nga tey man li may wax chaque jour rek, ñi may jëflanteel ñoom xam nañ ko waa.
Waaw.
Mais nga sama wooyee ñuy wax nangam nangam, ma nekk naa fekk ne ko dinaa si jàpp te joxuma dara, mu dem daaru loo muy wax 5 tonnes daa mën a fet. Kon loolu faaw ma koy xeex, mooy comme tey man su la ko jaralee tey, xam nga li ma la wax moo am wala amul, yaa ngi dégg, te xam nga ko bu baax, mais bul jiital ne ay affaire grand frère wala ay nijaay ay nangam. Man gëwuma loolu Elmo. Man du ma la fen de, góor gi ma ci liggéey de, foofu ma ci réew ma ci tay is morning, comprendre nga? Moo tax bi ma wooyee nag Gisuma xaalis génn, am naa droit toog sama koy, ñaanu ma ci kenn, sama koy laa toog vraiment. Waaw, mais daal li ma la mën a xamal mooy man moom kii daan ni ma leere, barki Seydina Mohamed, wallahi lazim, ci koor laa jóge. Sama dee bu ma leere woon noonu laa comme dem àjjana, su ma leere woon noonu soo ma dem bàqee. Gëm-gëm boobu laa am. Mais vraiment def na devoir am nag, woo na ma nag, wax dëgg Yàlla woo na ma, waaye nag dañ maa fayu, dañ maa fayu de. Woo na ma, waat ma, woo na ma, waat ma.
Ah yow Mais yow nekkoo si ay géej waay laa dëkk, garaawul, dugg na fi, génn fi, nekkoo si yooyu.
seen ci. Non, man nekkuma si yooyu, nekkuma si yooyu. Man combat bu géej waaye amit buñ ma fay, damay liggéey ak beneen camp bi. Gëm-gëm boobu la am. Dama ne tey waa kër Siteu laa bu ñëwoon instant yi nii, xam nga waa kër tey waa ñoom Balla Gaye liggéey nañ ci leneen lu dul làmb. Tey bu làmb jotoon nii génnoon xaalis, exemple prix bi ma leen laaj joxuñ ma ko, xam nga laaj naa leen prix, joxuñ ma ko. Waa kër Siteu ñëw fay ma prix, ma dem liggéey ak waa kër Siteu. Est-ce que comprendre? Man foofu laa tollu Elmo. Wax dëgg Yàlla ñëpp laa yéen a jàmm, mais nag damay liggéey. Elmo, ni nga yore sa caméra bi chaque jour ngay xool koo xam ne boo ko jëlee say vidéo day viral. Gëm-gëm boobu la am. Promoteur ni muy gëmee ne bu tëggee sa daa war a fees, mooy gëm-gëm bi ma war a am, mooy man dama siy liggéey te ko ma àndal di nga gis résultat. Man gëm-gëm boobu la am. Du ay wax kese tax ma ànd nit de, danga may fay mu jaral la ko, mu jaral ma ko, aw ma ci problème. Mais xam nga tey man du ma nekk naa fex daal nga woo ma di wax ay waxu kese rek, ma ne la waaw non dinaa si jàpp, ngay coupé jàpp na 5 da si jàpp. Wallahi du ma def noonu, du ma ko def de. Dañuy liggéey, ñi ma liggéey ñëpp Yàlla suñu borom def na ci ndam. Guy gi bi muy bëri Ada Fass, ma dem wax ko góor gi, mu ñëw ne ma bu ko mënee aj moo gën day ñàkk. Ma ñëw xoo ko mu expliqué ma am guy am situation yi, mu expliqué nekk nit ku baax ah. Waaw, nga xam ne da nga ko koy xamal wala nga ko koy nangul quoi, moom guy gi, waaw vraiment.
Règlement yu bees yi nga xam ne génn si làmb ba tey sax, open press bi ñu ne dafa war a teel a commencé 19 heures day tas, yow d'accord nga si?
Waaw, d'accord naa si. Ndax Elmo, léegi violence bi dafa bari.
Open press doon guddee 5, da ngay gis mbër bu ñëw 20 heures wala 19 heures ba mu lëndëm.
Waaw, xam nga loolu tamit neexul quoi. Tey moom dafa am tey ku ci mel ni géej waaye amul bari yi tey bu ku ci mel ni ñeneen bu def ay open press, nit ñi dañuy wàcc yor seen njëriñaa ñu leen agressé lu ne. 22 heures amul sécurité, dafa war a nekk mu leer naññ, caméra surveillance di jàpp nit ñi, ngay mën a gis nit normal. Ba ci yow mii di film sax, image bi nga bëgg da nga koy am.
Da nga koy am naa.
Waaw, mais xam nga tamit am na guddi yoo xamante ni neexul quoi. Dama doon xool métier journaliste, ay jigéen ci ëpp guddi ñu toll nii. Léegi xam nga war a jóge fii dem fu mbër dem nga daj sa coono, kon faaw ñu bàyyi xel yooyu daal. Nii daal man ànd naa ci trop. Ànd naa ci.
Teel a ñëw.
Waaw, ànd naa ci, ndax même ba ci dem làmb ji heure bi muy jeex tamit ànd naa ci. Ndax da ngay mën a añ ba suur, sol lu rafet, dem stade. Waaw, dig ñu lay gis normal. Loolu daal man dama ci ànd trop moom vraiment.
Mais open press Ada Fass, dégg naan benn booy bu sonn affaire yooyu, est-ce que ñi naan deenam deewul?
Waaw, xam nga mooy li ma la wax rek, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Mais affaire dafa war a dépasser loolu. Elmo, nañu wax ne dëgg, man am naa droit bëgg Ada Fass, am naa droit bëgg Lac de Guiers ba dee ci. Mais faaw ma demee ci sama conscience tranquille. Nit ki du ma ko bëgg moom ba mu jaral ma sama bakkan.
Waaw, loolu.
Ndax xamul tax tey ku ci dee tey mbër boobu noonu tax nga dee du jox sa mbokk 50 000, munu ne.
Sa waajur day perte.
Man gis naa mbër mu mag moo xam supporter am dafa dee, bi mu demee seeti supporter bi 20 000 francs la fa joxe. Kooku yàqul avenir u yaay ñële wala papaam. Kon tey loolu Fàtte la, dañ lay fàtte.
pare fàtte la.
Dëgg la, am nga droit nga bëgg, am nga droit def lépp, mais 5 tonnes warul tax nga rey nit, 5 tonnes warul tax nga xeex ngir nit, 5 tonnes warul tax nga meroo ak nit. Mais faaw nga am sa conscience, gëm ne tey bëgg ku ne koy def, ah. Bëgg, mais bu lu wër da ngay bëgg ba amoo bëgg gi nga bëgg mënoo ci maîtriser.
Mënoo koo contrôler.
Nga kaase sa bopp bañ a dem fañ koy defee. Mais dafa am loo xam ne dafa ñaaw, dafa ñaaw ci image su lambu, dafa ñaaw ci image su sénégalais. Mooy taxaw di xeex ak sa moroomu nit.
Dëgg la.
Comprendre nga loolu dañ ko tey même am di yi nii policiers yooyu bu nit ki di xeex ak booy nekkul lu leen gënal, mais am na mbir fu mu toll fa xam dañuy riposter. Comprendre nga, ndax ñoom ñoo yor suñu kaaraange, kon duñ taxaw di xeex ak ñoom devant public. Mais tey ñiy supporters yi ñoo war xam ne ñoom ñooy dooleel mbër mi, ñooy dooleel mbër mi mooy ñoo koy fay. Elmo, lan moo dàq, lan moo dàq laa la wax de. Nga sangu ba set, takk sa daal di rafet, sol sa jean, sol sa tiset, sol lu rafet, yor sa machine, ñëw stade seetaan sa mbër mu daan, nga civilé, lu dàq loolu?
Daa dafa neex.
Mais yor sa tiset bu rafet, sa jean, nga génn sa kër génn nu rafet, nga ñëwaat fa si ne ko wékk am mbubb desef seulement ñuul kuku, loolu rafetul. Te nit ki looy bañ nga nekk ci ëllëg ñu lay tegal image boobu rek bu ko def. Te kenn ko ne koñ bi nga nekk drapeau nga fa.
Dëgg la.
Nit ki dafa am loo xam daal da nga ko Elmo, affaire banditisme ak affaire ay xeex maa am fit fajul dara. Wallahi lazim. Lan la faj? Ñi nga gis ñu noonu am fit jël mbër bi di leen jiital, ñi nga fekk mbër ñi ëpp jël engagement ci mbër tekki seen bakkan, billahi lazim, téléphone bu baax duñ ko yor.
Dëgg la de.
Barki Sëñ Tuubaa, ñi nga gis ñu ëpp jël engagement ci mbër laa jël ko ci tekki seen bakkan teg jeexal, wallahi lazim dañu yor téléphone bu baax.
Après mbër bi mooy dem see def même ah nekk si ay millions di noos, yow nga toog fii di xaajaa yumbe.
Mbër mi su bëree ba guddi ba pare, du la dal, ci leneen lay nekk.
Mais est-ce que sénégalais yi war nañoo dépasser violence, Ngeen ñëw fair play bi ñëw, nga ànd ak nit mu far fee wala moom yow tam nga far fii, ngeen ànd kafooree béggee ku Yàlla may ndam, ngeen xam ndam la may na ko ndam, ngeen àndaat ndànk dem ñibbi.
Waaw, loolu dafa neex.
Fair play boobu lu ko daax.
Tey exemple, 5 tonnes Guédiawaye la rek, exemple dama la wax benn exemple bu ndaw, buñ ne damaa far nag, dama faruma ak moom de, comme tey ma taxaw ne damaa faral Siteu. Exemple laa la wax ah.
Waaw.
Damaa faral Siteu, yow mi dëkk Guédiawaye faral Balla Gaye, daf laa war a nekk plaisir. Xam nga tax? Yenn saa yi foo ma gis booy 5 tonnes, barke sëñ Bamba, dimanche bu ma la jàppee, xam nga la.
Waaw, muy neex.
Muy neex quoi, ñuy werante. Affaire yi faaw mu am contretemps, mënul ñàkk. Man ma la nga ne ma booy Siteu du dara, mooy la barke Alxuraan bu jàppee jógee sañ naa ca teg lu ne waat. Xam nga loolu damay am perte ñuy werante ji. Damay yàkkamti dimanche jot ma ñëw kër Elmo mu teg añ, ñu toog ci seet di werante ba ñox na xëpp nga def stade. Xam nga la, xam ne soo ma daanee danga may wan dama booy waxoon naa la ko. Xam nga loolu mais dafa neex. Mais léegi kenn ko ki bëgg sax, ki nga xam ne noobul dëgg la, nekk ku ñëpp di topp, sañutul warante ak bëggam. Xamul tax?
Da ngay am ay noonu.
Da ngay am ay noon. Am na loo xam boo ko defee da ngay wuti sa bopp ay noon. Te réew mi dafa débat sport lañu ci waxoon. Sport dafa war a génne li nekk ci xol yi, génne métit yi. Xam nga da nga war a seetaan di ci am mbégte. Comme anti stress la war a nekk. Voilà, léegi yàq nañ jot de.
Mu doon lu am solo loolu, benn message la boo xam ne da nga koy jàll ak règlement yi nga xamante ni teg nañ ko fii. Waa ministre bi daal di koy génnee, CNG tamit daal di génnee, appliqué li nga xamante ni moom la ministre bi daal di génnee. Loolu ndogal la. Mais tamit tey ji combat bi nga xamante ni Lac de Guiers Ada Fass, tey ji yow ndax nga gisee en tant que sa analyse normale en tant que mbër, ñu génnee paa bi teg ko fële, génnee 5 tonnes teg ko, sa analyse mbër normalement Ada Fass ngay gëm nga ni mën na daan Lac de Guiers wala genre yooyu, wala combat bi dina gaaw wala du gaaw selon yow?
Waaw, tamit di sant koo xamante tamit jàmbaar Cheikh Abdou Karim la, mooy Cheikh Adama Sène. Ndax mooy na man nag daaw sama ndog yi fekk boobu nag yoruma ko woon, mais instant yor naa ren, damaa yor ma may ma nag tollanti ko comme loolu dama ko ciy jaajëfal moom Cheikh Adama Sène. Tey daf ma tey nee na ma dinaa la may oto. Du question geste bi ni ma koy defalee comme non 5 tonnes nangam, ndax man nee naa chaque jour Yàlla suñu borom instant yi teral na ma, gëm-gëm boobu la am. Mais nit ki am na geste yoo xam bu ko def te mu metti woon mu def ko si jamono ji, da nga xam ne nit ku kóllëre, nit ku baax la. Kon da ngay wax ay jëfam.
Dëgg la.
Comprendre te man xam naa lu ma wax dina ko def. Nee na ma dinaa la jox oto, man amoon naa oto jox ko sama papa, mais Cheikh Adama Sène nee na ma ko avant combat Balla Gaye Siteu maa la jox oto bu rafet, ma taf ci sama photo nga yóbbu ko stade. Kon tey yooyu noonu geste yooyu dama bëgg di ko wax, te nit ku baax la, dama bëgg nit ñi reconnaissant ko. Koo xam ne dafa bëgg ndaw ñi, bëgg état tamit war na ko gestu, mooy Cheikh Adama Sène. Ndax Cheikh Abdou Karim seexal na ko, mais day créer ay emploi, xam nga di liggéey, xam nga lu ne mu ngi ci ngir bëgg réussir ndaw ñi. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom Cheikh Adama Sène, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral ko, xam nga Yàlla gën a yokk daraja ji. Te bëgg naa Sénégal gépp gën ko découvrir, surtout état da ko war a reconnaissant. Ku ci mel ni Bassirou Diomaye Faye, ku ci mel ni Sonko. Comprendre ma kon Cheikh bi ñu ngi lay xaar di la diglu bu baax, di la jaajëfal quoi. Waaw, lamb ji comme ni ma la ko waxee, en tant que 5 tonnes, 5 tonnes kese, lamb la joo xam ne lamb ju neex la. Comprendre, mais li ma mën a xam mooy Lac de Guiers warul suuraale dara ci Ada Fass. Instant da koy napp rek, mais Ada Fass mooy loolu, day nappu Lac de Guiers ci communication. Mais est-ce que Lac de Guiers warul bàyyi xel loolu, warul gëm loolu? Lac de Guiers xam la war a def, ni mu indil Papa Sow jël ay initiative am, même bu ñu ko jekkoo ci gàlla daa war a daan moom Ada Fass lu Lac de Guiers, même bu ñu ko jekkoo ci gàlla daa war a daan. Waaw, mais Lac de Guiers Ada Fass tamit ñi koy ñaanal naxuñu ko. Ñi koy ñaanal naxuñu ko, mais dama ne làmb joo xamante ni Ada Lac de Guiers li mu war a bëri laa li mu war a bëri. Arbitre bu ne prip daa war a cadre Ada Fass ne ko da ngay génn làmb ji far fos daan ko. Wurta tànk bi mu jëndee wurta reculé wu ci ginnaaw. Wuru ko def. Daan far force la war a def daan. Yaa ngi dégg, moo ëpp doole, moo sut, daquñ koo bëree. Am nag ba ñuy kaay. Comme moom fii du yoonu ci làmbam, moom moo maye chance bu daanoo fu mu jëm. Loolu tamit faa ñu bàyyi ko xel. Ada Fass amul lu mu ciy perte ak lu mu ciy gagné. Amu ko. Mais mbër la. Ada Fass mbër kaamil la. Ma xam lu ëpp solo mooy lépp avantage ci àdduna suñu borom daf ko may mooy bëree. Dafa mën a bëree. Mais nag entraînement yi laa gën a bëgg mu respecté, gën ci focus.
Kan?
Ada Fass.
Ada Fass.
Waaw, ndax Ada Fass tabax ay immeuble sama fierté la man, comme li may wax chaque jour rek, mënu ma ko ignorer. Sequ ma ak moom dara, yoruma numéro am. Wallahi lazim ku deex sa bàmmeel barke leer Alxuraan, mais damay bëgg Dama ko yéenee.
ko yéene quoi.
Dafa war am lu ne si làmb, ndax suñu borom dafa dogal ne génération bi génn moom la ci njëkk a tàcc quoi, suñu borom moom la ci njëkk a tàccu. Kon loolu faaw mu exploité ko. Comprendre? Mais dama ne Lac de Guiers ak lu mën a xew ci àdduna mooy booy bi ñeme na ko. Te mu leer ko mu neex ko mu naqar mooy booy bi dina ko manipuler. Da daf ko ñeme. Gëm na ne Lac de Guiers tapet la moom Ada Fass loolu la gëm. Mais est-ce que Lac de Guiers war na ko image boobu lan ma ne est-ce que du ñëw jour boobu dindi dafa war a dindi tuuma moom Lac de Guiers day dindi tuuma dimanche daa sa vendredi daa war a dindi tuuma. Moo ñëpp ne day rasu. Ñëpp nee nañ du bëre. Ñëpp nee nañ day mag si niil. Ñëpp nee nañ day ta teg lëwala ko deuxième. Mais bu ñëwee ba ci booy bi di ci teg lëwala ko deuxième. Ah.
Kii Weuz.
Ah, man bu ko tegee, bu tegee la wala ko deuxième. Xam nga ne këram dootuma fa dem. Waaw, bu ko tegee ay mille soxna.
D'accord. Damay ñëw si benn affaire, mooy ñoom Weuz Jàmbaar ak Thiat. Gis nañ ñu Baye Ndiaye yóbbu woo leen foofu noonu, ñu dawoon. Gars yi ñu neen dafa daw, ñu ne dañoo daw, ñu ne dañoo comprendre, ñu ne nangam ak nangam ak nangam. Selon yow, yow mi nga xamante demoon nga ñëwaat, waaw.
Waaw, ñoom fi seen làmb toll, sama làmb toll, man de bu doon mën a. Xam nga sant bu dee sama saar gi nag, Yàlla suñu borom mu ngi lay teral ak yooyu noonu. Mais ñoom toog a gën jekk si ñoom. Buñ fi ñëwaatee ci làmb tamit dañuy waye di rek. Ndax ñoom biñ fi nekk Sénégal, koo jël fëggoon du la génneel 1 million. Comprendre ku leen wax ne ñëw leen tamit seen pertement, te bu ñëwee tamit dañu mën a demaat. Ndax seen su dañoo toog ba seen suuf yi jeex, bu ñu leen jëndee ñu ñëwit pertement. Man de laax man damaa part personne, li ma leen di digal mooy ñu toog foofu ñu liggéey.
Mais gisoo li ñu am fii, ku si ne kii Kii am na contrat ak Sokh, kii am na keneen, war na bëri ak keneen.
Waaw, yow. Waaye contrat yoo xam ne gàtt gàtt yow mën naa bañ a mat 5 millions, te lañ la ko joxe edoog njëg la. Saa bu ñu wax taxawa, mais dama ne la man li ma leen conseil damaa part personne mooy nañ toog buñ ñëw, buñ toog leen, buñ leen bëgg a rayee wax ngeen fay. Ngeen fay bu leen barke Sëñ Bamba ku leen ñëwloo fii tamit da leen xam ne problème bi làmb moo leen dul fay ñoom. Mën na leen a comme mën nga si am tur, am si coow, am si lu ne, ay champion lañ, ay mbër kaame lañ, mais làmb ni muy fay daa am lobby bu mu dugg, lobby boobu du gaaw a génn foofu bay ñëw si ñoom. Est-ce que comprendre nga la? Foofu laay waxe ak ñoom, nañ toog foofu noonu.
Ak contrat yi nga xam ne ñoo ngi koy am foofu noonu, parce que dañu tubaab yi dañ leen bëggoon signer ay contrat.
Àdduna loo nekk boo ko gëmee coow li une semaine lay doon, jeex na tàkk. Même ki leen yóbbu intérêt ma taxoon mu yóbbu leen kese, fay du fay kenn, da leen mosal rek ay contrat la gañ am ci xaalis, jël ko, jël ay xool ñu ko neex, mën naa jëlum 5 tonnes sax dagal ko visa mu dem daw. Am na ñeneen ñu daw ñu dul ñoom des ñaba day am àdduna loolu far force la, tax loo gis ay situation la, ay réglé la. Mais dama ne man laax li ma leen di digal, man damaa part personnel, ku leen wax ñëw leen, bëggu leen. Waaw, toog leen. Ku leen rey wax ju bari ngeen fay ko, toog leen. Ñoom ñii leen def loolu sax dañuy nappante rek, toog leen. Loolu laa leen conseil, bu leen ñëw.
Dëgg la, am na solo. Lan ngay tàggoo? Mais voilà, wala ngay tàggoo ba tey ginnaaw.
Waaw, di sant ñëpp rek. Waaw, di sant Géejawaay. Waaw, di wax képp ku soxla 5 tonnes daal, numéro askan bi 76 635 10 78. Waaw, di sant Kéba Diouf, Kéba suma xarit la, mooy comme le sa borom Suisse, nekk nit ku baax, borom Gambiano. Xam nga séeri sama xarit bi, ndax ko jabaram suma xarit la, suma mag la, dañuy waxtaan, daf may conseil ci lu bari, dama conseil sama avenir quoi. Kon Kéba, te Kéba boo bëggee dégg-dëgg, Gambie bokk nañ ñi fa dàq wàcc conteneur. Waaw, bëgg naa waa Gambie découvrir ku baax mooy Kéba quoi, nekk nit ku baax, xam nga vraiment ñu ngi koy jaajëfal, di ko jox waa ci waaye yow itam di la sant, di sant ñëpp, di sant waa journaliste yëpp, ndax vraiment li gën a jafe moom mooy li ma la wax, dañuy chaque jour ma soon soxlaa dañuy perdre seen temps, ndax keroog affaire bi may jëli nag bi, xam nga ñu dagg seen yitte ñëw, joxuma leen dara, xam nga même tey ses boobu daf ma marqué. Waaw, moo tax ma leen di jaajëfal. Waaw, vraiment di leen ñaanal Yàlla suñu borom teral leen, ndax man li may wax rek, média bi ku leen teral mën nga teral. Moo tax tey keroog ma yëkkati 100 000 may leen paas leen ci, mais 100 000 du dara. Mais xam nga nit ki dina def loo xam ses bi la quoi, ses bi.
Ah, ses bi moom.
Ses bi moo kii. Mais ñoom su may xarit la, ndax journaliste ñoom ñëpp képp ku ma si jël si lekk naa sa xaalis. Ndax dañ ma daa jël si yoruma samay nelaw doyut. Ñi may may ku ci mel ni Makan ak ñeneen ak ñeneen. Waaw, kon dama leen di jaajëfal daal, di leen ñaanal Yàlla yàggal leen bu baax a baax.
Jaajëf.